Dugg ci diine ji ndeysaan.
Waaw, loolu da lañ jot ci Seneweb, moom moo ko dugal, Sénégal set reprendre ko.
Kon nag Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam. Yaa booy ñaanal ko Yàlla defal ko ci ndam bu baax a baax a
Amin,
Incha Allah rabbi.
baax a baax.
Bu soobee Yàlla jàmm rek lay am
amin, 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 amin.
Waaw, ngeen ñaanal ko.
ci kàttanu Yàlla.
Gis nga Omar bi mu duggagul ci lislaam nam dëggoo woon, gis nga ba mu duggee nag nam gënoon a dëggu mbooleem ñi mu fekkoon ca diine ja.
Dëgg la de, mi ngi mel ni Seydina Omar ma tuuboon dugg ci lislaam.
Waaw, bu itam ñu ngi koy ñaanal bu dugg see ni mu dugg see ni Yàlla dëgëral ko ba maqaama yi yokku, Sénégal gën a dal, jàmm ji gën a sax, xol yi gën a juboo, dëgg gi ñu ñëpp ñu sax ci dëgg ak njub yaa rabbal alamin.
Amin, amin, amin yaa rabbi.
Amin, amin yaa rabbi sëñ bi.
Jërë ngeen jëf, ma wàccee kàddu gi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa kay Cissé, waaleykum salaam.
Jërëjëf. Mu ngi noonu, xam na appel yi ñu ngi woy dugg, ñu jël rek te xam nga ñoom aussi ci waxtaan bi lañu bokk. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, sang bi, ñu ngi lay siyaar di leen ndokkeel.
Nga baal ñu nga yëkkati kàddu gi tuuti, nga wax ñu fan ngay wootee.
Waaw, ñu ngi la ndokkeel di la siyaar.
Mhm.
Di la wax dañoo dugg ci émission bi di ci wax tuuti rek.
Ci moom la.
Mhm.
Ndax wax dëgg Yàlla, Yàlla ñu nattoo mag ñoo lañ daan tànn ci mag. Tey gone yi ko féetewoo, ñu féetewoo safaan ba.
Mhm.
Parce que bu mag demee ba nga xam ne danga naan nitu lislaam nga te dangaa def alkitmaanu nga nëbb dëgg.
Mhm.
Mag mu dëgg masala
Mhm.
di lekk ribaan.
Nga xaw a yëkkati kàddu gi tuuti.
Mag mu dëgg masala di lekk ribaan.
Mhm.
Te ne yow yaa jiite lislaam.
Mhm.
Sol sa garaam bu rëy.
Mhm.
Dootoo wax li Yàlla gën a bañ nga di ko def.
Mhm.
Ndax jullit dañuy jullit di fen.
Mhm.
Te am na loo xam ne fen la gis dëgg nga dëgg ci sa tànk.
Mhm.
Tey bu may doon cité, tey bu ma doon cité, waa jàngu bi laay cité.
Mhm. Mhm.
Ndax Yàlla daa wax ci alquran.
Mhm.
Yonent bi am na mu gënoon a foor.
Mhm.
Mu ne ko ba mu ko joxee lislaam dafa ñu ko fasda bimaa tu'maru wa anil mushrikiin ca suuratu Hijra.
Mhm.
Waaw, bu tey bu fekkente ne mu delluwaat ne ko waxal ñu wax bi yellu ci ñoom.
Mhm. Mhm.
Mu ne ko li tunsira man kaana hayyan wa yahiqal qawla ci suuratu Yaasin.
Mhm.
Tey aaya tey alal kaafiriina, tey aaya jooju jullit ñooñu dajaloo woon soo seeni garaam bu ñoom ñoo ko moom.
D'accord.
Ñoo ko moom. Waaw, yéen nag yéen a ngi laaj xalaat yi nit ñi.
Mhm.
Waaye lu loola waaye mën a wax.
Jërëjëf, jërëjëf. Mu ngi noonu, moom itam daal dinay génn, mais nañu baral kàddu gi rek may ñi nga xam ne aussi.
Waa ñuy nañuy kii daal mos ku ne mos jox sa morom, mais buñ fi bëggee fari firi ay aaya bëgg fee toj lépp du dem.
Waaw. Waaw, du jotaay bi du fi xaj, dañuy permettre Sénégalais yi rek.
Waa jataay na ku nekk rek na nga ñam tuuti rek 2 minutes, mais buñ ci bëggee xaabaabal tamit du dem daal parce que temps la ñuy liggéeyee.
Waaw, dañuy temps la ñuy liggéey, dañuy permettre Sénégalais aussi ñoom aussi ñu wax seen xalaat.
Waa ku ci ñam rek bàyyi waxal 2 minutes, mais boo bëggee xaabaabal tam ñu ngi nuyu tam ñi ci commentaire bi Abdou Khadre, macha Allah, di leen ziar ñoom ñëpp di waa.
Waaw, ñu ngi leen nuyu ñu nekk ci Ndiasse Ndiaye ak Abou Tandiangora ak Ta ak 111 Média, gars yëpp ñu ngi leen nuyu, Roxee Dieng ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Mais yaa booy, dafa am point boo xam ne dama bëggoon ñu dugg ci, mu di réaction bu Ahmed Khalifa Niass bi dem sax banaan Macky Sall su ma sañoon mars 2027 ngay def passation de service, ci koo xam ni da nga bàkkee sa bopp ni kilifa diine la, réew mi ñu ne dafa nekk ci crise. Kooku ndax wax jooju mu wax, kàddu yooyu mu yëkkati, est-ce que tey ji waroon na ko moom Ahmed Khalifa Niass?
Gëmul li muy wax. Xam nga nit ku gëmul sa bopp dafa am nooy waxee nga nit boo sentiree ne yow li ngay wax gëmoo ko, nit ñi dañ ko yëg ci seen biir xol parce que wax yëg-yëg la. Parce que ngay gis keroog bi muy wax ay kàddu yàggul, nee na élection sans Ousmane Sonko, sans Karim Wade du élection. Karim Wade ñoom ñoo ko accusé woon, génnee ko réew mi, toog ba mu neex leen ñu génnee ko, amnistie ko.
Mhm. Mhm.
Ñu delluwaat jàpp Ousmane Sonko ci loo xam ne amul lenn loo xam ne casier judiciaire bu nit mën a, parce que tey contumace bi tax na amatul lenn luñ ko mën a toppee.
Mhm.
Parce que ñoom ñoo ko jàppoon, toog ba mu leen neex ñu ne gisuñu Ousmane Sonko, jékkiwaat ki nga gisul kay war a too koo jàpp.
Déedéet.
Donc yoon bàyyi woon na ko, ñu ñëwaat dugal ko ci kaso bi, doon loolu lañ ko doon rëbbee, rëbb ba sooy na.
Mhm. Mhm.
Kon bu ñu demee ba delluwaat dañoo bëggaat Ousmane Sonko bokk ci élection yi, Bëgg effacer ñaawte fi fi nekkoon, sénégalais ñoo dul nangu loolu. Sagam sénégalais yi nag ñoo leen fal te bëgg dëgg ci réew mi. Dëgg googu mel ni ñun ñoo ko bëgg, mais ñi ñu fi fal bëggatuñ ko. Parce que am na ci loo xam ne bu li ci ginnaaw dëgg bu taxawee rek fitna day ñëw. Parce que bu demee ba ñu weesu dëgg rek fitna day ñëw, parce que boo nekkul ci dëgg rek da ngay nekk ci fen. Kon nañu bàyyi sénégalais ñuy foyee woo benn groupe lobby personne yoo xam ne dañ leen di teg genre Ahmed Khalifa Niass warul taxawaay boobu, xaaruñ ko ci moom. Parce que mu gàtt gàtt na xam ne moom dafa am fu mu bokk, dafa am ñoo xam ne dañ leen a respecté, am foo xam ne fa lañ leen teg. Mais da ngay dem ba benn moment da ngay mel ni benn genre marionnette boo xam ne dañ laa teg. Tey boo waxee li, bu ëllëgee nga wax lee, te dangaa yor ay doom yoo xam ne tey dañ leen war a cëral. Te lii histoire bi dina ko retenir. Day nekk ci ay dictionnaire yoo xam ne dañ koy denc. Diw moo fi waxoon sàngam, sama moo fi
Gisoon nañ fi aussi ci dialogue bi ñu njëkk a def, ku ne gëmmal dóor.
Waa ay gëmmal dóor, ay rëkkal dóor, sigil dóor, te yooyu dafa ñaaw. Am na ci yoo xam ne ay doomu soxna nañ. Kon bu ñu nekkee ay doomu soxna nga, boo demee ba nekk doomu soxna dem ba topp nitu nguur, day dem ba sa dayo day wàcc. Nga Yàlla boo ko tegul place am.
Dafa am ku ne dafa am benn borom xam-xam bu ne nitu diine bu toppee nitu nguur da koy xëpp wala mu xëpp ko. Bu ko xëppee xaalis lu mu bëgg lay wax, bu ko xëppee mu ragal. Ndax bu ñu demee ba gis yu mel nii nga xam ne ñoom dañoo waroon nekk référence, ñoom ñoo waroon na wax ni carrément lii ànd ci. Bu ñu demee ba ànd ci, est-ce que tey jii jarati na ñooñu nga xam ñoo taxaw wax lii nii ñu leen di jox gëdd bi ñu leen war a jox?
Am lu lenn moo ma gën a choqué: est-ce que bu ñu demee dialogue loolu la ñuy xaar ci ñoom? Est-ce que ñoom ñoo war a dem ci dialogue bi? Man je ne trouve pas que ne ñoom du ñoom la ñu soxla ci dialogue bi. Dialogue bi tey acteur politique yi nga xam ne ñoo war a dem élection, ñooñu lañ ci war a woo. Ñi ci warta dem sax, ñi nga xam ne dañ leen éliminer, ñoo waruñ caa dem. Kon donc nekkul ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo amatul sagoy toog, ñooñu war a teg di leen war a laaj seen xalaat. Parce que damay gis ni dialogue bi amul njëriñ, puisque président Macky Sall dafa am loo xam ne discours am la, moom noonu la nar a jàng, loolu la nar a wax. Kon mënoon na koo wax rek sans woo ñëpp. Mais xeetu boole ay nit la, xooy xeetu dajaloo la ba set ku nekk sa xel muy peese seeni xel, ku ci nekk lan ngay wax ak foo toll. Ahmed Khalifa Niass moom daa mel ni bettul benn sénégalais, mais tout récemment, semaine passée la ne élection sans Ousmane Sonko du élection. Ba ñu xamee loolu, mënoon nañoo jàpp Ousmane Sonko fukki loxo. Ousmane Sonko xali safaral ci diggi loxo la.
Mais est-ce que nekk dañoo jaaxle rek?
Waaw.
Ñoom ñoo fi doon wax ne Ousmane Sonko mooy taal réew mi, ñu dugal ko ci kaso. Tey jii ñu ne Ousmane Sonko sans élection Ousmane Sonko.
Am na benn wax boo xam ne dañ koo xaw sàggane. Gi nga boo laalee Yàlla, Yàlla ku ko laal di nga ko bàyyi. Kenn mënu koo ngëb ci loxo, kenn mënu koo téye, Yàlla kenn mënu koo cerner. Te Ousmane Sonko Yàlla daa fees ci moom. Ba ñu xamee loolu mooy ba ko sénégalais yi toppee, mook sénégalais ñu bokk bëgg-bëgg, ci la ñu waroon deltu ginnaaw. Mais dañoo dem ba mbëkk miir waññeeku, parce que moment bi ñëpp benn kàddu la ñu, sénégalais yëpp, donte dañ doon réeroo, mais ñëpp opposition beeg ak même am na ñoo xam parti au pouvoir lañ nekk, mais d'accorduñ. Amadou Ba taxawoon na fii ne d'accorduñ ñu reculer élection yi. Parce que am na ci yoo xam ne lii day yàq suñu démocratie réew. Parce que woo ay doomu aadama di leen déglu, c'est pas moment bi. Président Macky Sall mandaam jeex na. Mooy ñii dem ca dialogue ba, du ñooñu la ñu waroon a woo, parce que mag mu dem ba retraité, bu ñu demee ba war a woote dialogue, du ñooñu la ñuy woo. Dañuy woo ñi nga xam ne mbir mi ñoom la concerné, mooy ñi war a dem. Ñu warta dem nag ba ñu ajourné leen, ne leen conseil constitutionnel ne leen bokkatoo leen, mënoon nañ leen bàyyi. Bu ñu bëggee nag libérer prisonniers yi, dañ leen libérer. Mais ay damay amnistie si kam moom mooy ki nga xam ne def na ñaawteefam. Loolu tax nga Sénégal rey fi nit yomb na, torox fi nit yomb na, tooñ fi nit yomb na. Da ngay gis ku rey nit suba ñu bàyyi la. Parce que am na ci koo xam ne daaw rek la fi rey nit, ñëpp dégg nañ nit ñii amnistie la bokk, génn na. Am na ci yoo xam ne dañ koy bañ parce que day tax réew mi bari crime. Te lu waaye def ne dara duma ci fekk ëllëg, xëy na ñii amnistie duñ leen seet, dinañ ci boole koo xam ne xëy na politique dugalu ko fa wala leen ñu wocc ko. Am na ci loo xam ne nañuy respecté sénégalais ñoo leen fal. Moo tax doomu aadama nee nañ boo demee ba fàtte la la fal, folli la lay yomb. Moo tax folleeku bu ñaaw, nañu sepp seen loxo ci ndab li balaa muy wees. Am na ci loo xam ne rëccu day fekk jëf wees, te lii ñuy wax nii dafa am yoo xam ne dafa ñaaw ci mag mag moo xam ne xaaruñ ci yow ngay jàpp sénégalais mel ni kuy bafouer seen droit wala nga leen di.